Salaamaaleykum mbokki internet Média 7 TV, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki bitim réew ñi nga xam ni à travers donc Média 7 TV ñu ngi nii seetaan. Et tey nag ñu dikk ak yéen ci benn édition spéciale. Édition spéciale bi lan la? Mbiru vaccination yi contre la Covid 19. Démb ci waxtu wi tem ci mini aussi au niveau du ministère de la Santé, ci teewaayu le ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr, et amaloon nañ fa li ñu tuddee installation du comité de suivi et de contrôle des opérations pour la vaccination contre la Covid 19. Démb lan ko def. Tey nag di talaata, di 23 fan ci weeru février ci atum 2021, ñu war ci door nag lépp li nga xam ni mooy mbiru vaccination yi. Ñëw leen ñu dem, ngeen ànd ak man ñu xooli gars yi nan la ñuy dundee mbir mi et ñi pare pour vacciner wu ak ñi pare pour ñàkk bañ a vacciner wu. Ñu dem. Voilà, mbiru vaccin yi tey lay ni door ñaar fa si talaata ji. Ndax di nga ñàkk wala doo ñàkku, ak nan nga gisee mbir moom?
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bu feebar bi nekk ci réew mi te Wolof Njaay dafa wax ni góom bu të wér lu daañu ko ci def, war nu ko mën a bañ, ndax garab yi tubaab yi nuy naan xamuñu luñ ko liggéey. Chinois yi bu ñu bëgg na rey, mën nañoo rey ci neneen dul nii. Ah, mën nañ fi indi ay meew, meew yi kenn xamul meewum gaynde la wala meewum lu mu doon. Ndawal gi ñuy jëwoon mën nañ ko cee def, mën nañ ko def sax ci sa portable nga noyyi ko faatu, ndax seen xarañ tàgg na ci. Waaye nag nit moom dafa war a gëm Yàlla mi ko bind, te xam ne Yàlla sunu Borom azza wa jalla, kenn ku ne ba mu la bindee, bis bi nga war a faatu, nit mun la fee faat ci bis bi, doomu aadama mënu ko.
Yow daal di nga ñàkk wala doo ñàkk?
Insa arabi taala, su ma ko gisee man, bu fekkee ay kilifa ñàkku nañ, ma ñàkku. Waaw, buñ kenn ñàkkuwul nag du ma ñàkk, waaye su ma gisee ñoo xam ne ñi gënu ma leen bëgg seen bakkan ñu ñàkku, ma gis leen saa bët, man dinaa ñàkku incha arabi taala.
May gën jaar fee te
kat jaar fee ndax lan? Bañ a lan?
Ngeen Waaw.
Bañ a pikiru. Ah.
Waaw.
Waaw, lan moo tax bëggoo pikiru?
Ay piqûre daa métti.
Ah.
Piqûre daa métti.
Waaw, non, léegi rek mère, xoolal léegi piqûre bi, xam nga pour lan la? Pour affaire coronavirus bi la.
Xam nga moom ñu ngi koy wax rek ci télé bi.
Waaw.
Ñu ngi koy wax rek.
Léegi yow, li sa xalaat yow?
Ah, ne lu ma ci sama xalaat ci kii, ci loolu feebar bi wala la.
Non, ci piqûre bi am bi nga xam ne tey la.
Yee, piqûre bi day métti.
Day métti.
Waaw. Day métti.
Yow da nga ragal piqûre wala da nga bëggul wér? Da yow piqûre corona, piqûre bi pour juste rek la, maanaam feebar bi yow du la mën a dugg, loolu rek la. Léegi piqûre bi nag si yéen mag ñi lañ koy commencé.
Waaw, léegi nag sarax leen ma rek ba ma de, dégg nga, sarax ma rek ba beneen yoon.
Ba beneen yoon. Waaw, ba sarax bi pour lan? Nga bañ a piqûre wala lan?
Déedéet, dinaa piqûre, waaye sarax leen ma rek ba beneen yoon.
Léeg waas.
Waaw.
Mais da ngeen dem gàlle Zëm.
Waaw.
Ibra Gabou.
Waaw.
Moussa Dioum 2. Dinañ ñàkku.
Bu ñàkkoo?
Ma ñàkku.
Bu ñàkkuwul?
Du ma ñàkku. Ñooy sama kilifa.
Waa léegi yow lan nan nga gis si affaire vaccination bi?
Waaw, baax na, non, baax na trop. Parce que bu baaxul woon, Macky du ko dugal si dëkk bi. Mais man lu may kaas mooy ñun guddi gi la ñuy liggéey. Couvre-feu bi war naa dëj, sonn nañ lool.
Lu baax na naa génne li.
Ah non, nii instant yi 4 mois mi ngi nii, munoo fexe ba laal sax 30 000 wala 50 000, te daa ma toog une semaine te aw ma ko. Instant yi yaa ngi entraînement laa jógee nii. Waaw, te instant yi boo naree gont balaa ngoon heure bi jot doo liggéey. Na ko dindi, bu ko dindee chaque 2 jours ma ñàkk.
Waaw, ginnaaw bu ma la nuyoo, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni responsabilité de l'État ci wàllu suñu wér-gi-yaram ah lu diis la. Te nag ñoom dañu wax ni bu ñuy jël réew mi dañuy def waat, te waat boobu duñ ko waat ci alxuraan. Moo tax ñun li ñuy bëgg mooy ki nga xamante ni moom lañ ne aslamtu nafsi, jox ko suñu bakkan, suñu giiru dund, muy Serigne Touba, nga xamante ni bu ñu wax indépendance moom moo ñu ko jox. Ñun kooku la ñu wóolu ci suñu ruux. Yaa ngi dégg, am na anecdote bu fi amoon boo xamante ni maam El Hadj Malick moo njëkk a ñàkku, yaa ngi dégg, pour sauver l'humanité. Kon donc ñoom nañu dem ñu prêter serment devant le marabout, devant Sëñ Mountakha ak Sëñ Mbaye Sy Mansour, ñu prêter serment devant tout le monde, devant tous les Sénégalais, que ni ñoom li ñuy wax lu dëggu la ci ñoom. Yaa ngi dégg, askan bee leen tax a jóg. Bu ko defee nag, bu boobaa bu sëriñ bi déclenché, ñun ñëpp dañuy déclenché, parce que ñun dañoo jox suñu bopp ruu, dañuy jox suñu bopp sëriñ bi. Ñun xalaat suñu dara suñu àdduna. Waaye nag Macky Sall yorul suñu ruux, ñun joxuñu ko suñu ruu. Na dem prêter serment digganteem ak sëriñ bi ba mu leer ko ni ñun ñii li muy wax nii dëgg la ci moom, ñu doog ko def, parce que Afrique dañu yàgg empoisonné te ñun duñ ko nangu. Ñun Sëriñ Tuubaa moo ñu jox indépendance, du ñu nangu mukk ay tubaab yu weex duñu empoisonné, duñ ko nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Droit la nit ki faju, aar sa bopp, aar ñi nga dëndal. Et puis aussi la question de santé dafay question prioritaire.
Adduna si, sans la santé rien n'est possible. C'est comme la paix, ñaar ñi ñooy ànd. Donc nit ñi dañoo war a fagaru bu baax a baax, defaru seen bopp. Gis nga, man mënuma may ay milliards ma génn sama kër sans masque. Damay pousser ñi ma dendal sax ñuy appliquer comme voilà. Donc c'est tout à fait normal. Bu ñu nee Macky ak gouvernement, du question Macky ak gouvernement, c'est une question mondiale. Monde bi moo toll nit ñi war a faju, aar seen bopp. Tu sais, am na loo xamante ni nit bu fekkee doomu adama nga, li nga xamante ne Banque mondiale ki boppam bloqué complètement, amuñu moyen, amuñu fu ñuy jëm. Tubaab yi jël seen réserve yëpp financé ko ci benn mbir, ñu topp ko. Gis nga ni seen xam-xam tolloo ak seen ni seen xel tolloo ci wàllu recherche, ñu toog pendant un an di jooy, mënuñu trouver solution. Ba Yàlla dimbale buntu ne taxaw nañu léegi dañoo war a dimbale fagaru seen bopp. Nit ñi di indi seen polémique bopp naa ne Macky la, nangam la, gars yi ñoo ko jox xaalis là, ça ne m'intéresse pas. Yàlla xam jox nañu ko xaalis wala joxuñu ko xaalis, mais lu ñu war ñun comme citoyen et l'avenir du pays, c'est la jeunesse. Dañoo war a génne dem faju ji. Loolu la am daal. Salaamaaleykum wa rahmatulah. C'est obligatoire.
Tàggatu Rasulullaay nga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga yow da dama bëgg nga ñàkku rek moo gën nga ñàkku.
Bay gaay ñàkkul ma rek, garaaw bu ñàkkoo ma ñàkku naa.
Waaw, lu tax nga bëgg ay bàyyi nga ñàkku?
Léegi ñi nekk samay grand ñoo may ñàkkul.
Comme man mii.
Comme yow, waaw.
Waaw, mais lan ngay wax ci mbas mi?
Li ma ci wax daal, bon, mooy am na ay couac yu ci nekk. Ay couac yoo xam ne daal man dese naa leer sama bopp bi, wax dëgg Yàlla. Moo tax weddiwuma ko, mais gëm bi à 100% des na, wax dëgg Yàlla. Parce que xam nga, exemple, soo xëyee ni tant de cas moo am, ah, ni tant de cas moo wér, ba léegi yow xamoo fu ñuy wéree, xamoo fu ñuy amee. Da ngay dégg rek ñu naan tant de cas, tant de cas. Léegi exemple bi ñàkk ñëwee, ñu commencé koo wàññi, rabaissé ko tuuti. Tey jii gis nga li ñu def mooy comme noonu doon joxe chaque jour point bi, dañ ko waroon joxe rek. Mais de kenn dégg ko parce que ñàkk yi, seen ñàkk yi moo leen occupé. Donc ay bëri na ay quoi yu ci nekk daal yoo xam ne daal vraiment moo jaxas sama bopp bi man.
Waaw, moo tax yow daal war a doo ñàkk yow.
Daal il faut ma bàyyi daal ba ca kanam rek, ba mu gën a leer sama bopp bi rek. Bu gën a leer, incha Allah, defuma dara, dinaa ñàkk. Mais comme leeragul daal, naa xaar ba mu leer sama bopp bi rek.
Jaajëf, waa Média 7 gërëm nañ la.
Waaw, ñoom itam gërëm naa leen, incha Allah, parce que lii rek déjà teraanga la ci ñun. Ñëw invité ñu, ñàkkul mën naa am na yenn rajo yu romb te xooluñ suñu xalaat, te yow mi jël suñu xalaat, kon kontaan nañu. Mënoon nañoo sax gën a yaatal, mais xam nga am na yoo xam ne comme rajo la, dañuy am tuuti réservé, mais mën nañu gën a yaatal ci lu bëree bëri.
Na ñëpp ñàkku rek, xam ni moom ku feebar ak ku feebarul lépp, ñàkk baax na rek. Nañ ñàkku rek. Gëm yi ànd ceeg gëm Yàlla rek. Waaw, ànd ceeg gëm Yàlla rek, mu jeex, mu jeex tàkk. Nañ ñàkku, nañ ñàkku.
Damay ñàkku normal, parce que lu tax mu ñàkku, dama yàgg léegi-léeg damay toog dem hôpital, am médecin lay dajal, daf may bindal garab, ma dem jënd, ma naan, sentir sama yaram. Comme tey ñii lii bu ñëwee ñu ne feebar la, ba ñëwee ñàktu leen, damay ñàkku. C'est logique ma ñàktu, parce que kenn ku ne koo gis ci domaine ni muy yëngu, ñi tamit dama leen di wóolu, parce que dama yàgg sentir sama yaram, ma dem ci médecin yi.
Yow daal sa médecin sénégalais yi wóolu nga leen daal.
200%.
Ah, man ñàkk yi dalul sama xel de, wax dëgg Yàlla dalul sama xel moom. Te moo sañoon moom du ñu ñàkk, ndax dara wóoru ci, parce que tubaab bi moom ñu wàññee rek la ñuy wër, parce que jox ñu ay feebar rek la ñuy def. Parce que ñu ngi nii fi nekk nii, ñàkk yi ñu indi fii ak ñoom ñàkk yi ñuy ñàkku, dégg naa du benn.
Waaw, mais yow ku la wax loolu yow it nag, ndax médecin nga yow it nag?
Ah, du benn, loolu la ñu wax, nee nañ du benn, ñàkk yi du benn, ndax parce que nee nañ ñàkk yi ñuy ñàkku ñoom ak ñun ñàkk yi ñu indi du benn.
Waaw, mais yow ko foo dégg ak ku la ko wax?
Ah, di déglu information yi rek, di déglu télé yi. Loolu laa déglu, wax dëgg Yàlla man daal.
Yow daal pare woo pour ñàkk yow?
Déedéet, pare wu ma pour ñàkku.
Sa njaboot?
Du ñu ñàkku, dëgg Yàlla pare woon pour ñàkku de, parce que dalul sama xel.
Di nga ñàkk wala doo ñàkk?
Bu soobee Yàlla, buñ ko indee dinaa ñàkku.
Lu tax?
Sama wér gi yaram ak bañ ko wàll kenn, feebar bi jóge fi, ndax xatal na àddina bi.
Waaw, feebar ñàkk bi du pour ay mu kii, mais pour mu aar la rek, pour mu bañ a dugg sa yaram la.
Waaw, loolu.
Pour le masque bi nga pikiru dindi masque bi moo gën. Moo yow noonu nga xalaate daal.
Loolu laa xalaate, masque bi seene nanu. Waaw. Buñ ko dindee baax na, bu fekkee aar nanu ba keneen du nu ko jox, baax na.
Yow daal piqûre bi d'accord nga ci?
D'accord naa si man.
Ndax sa njaboot?
Sama njaboot it ña nga Waalo, waaye suñu kilee d'accord naa si, daañu ñàkk incha Allah.
Mbir bi moom doy na waar, ndaxte maa ngi gis ñi naan dañuy vaccin, ñi naan dañuy vaccin. Man nag vaccin bi moom liiwuma ci moom, sawaruma ci, ndaxte dafa wóorul. Xam nga tubaab yi ñun ñoo leen ëpp ay jeunes, yaa am gën a xam. Suñu jëlee piqûre ñu wóorul. Man moom si man moom du ma piqûre, noonu laa ko gisee, du ma piqûre, du ma piqûre, parce que wóorul. Man wóoluwuma ko. Am na ñu ko wóolu nag, mais man wóoluwuma ko, wóoluwuma vaccination yi.
Man moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, mais pareeguma pour ñàkk quoi.
Lu tax?
Non, parce que ñàkk yi bi affaire bi commencé, suñu njiit yi dañ ñu wanoon lan ak lan moo ci xew, wax ñu nu ñuy takkee masque, Wan ñu nu ñuy raxasoo, dañ ñu war a wan tamit nu ñuy pikiiroo. Beneen bis des, man balaa ma pikiiru, garde garde dañ ma jox 10,000, ma def ko sama poche, parce que dëkk bi dëgg dafa dëgër fi mu nekk nii. Kalandoo yaa ngi nii, xool nga kaas bi, xool oto yi, suba ba ngoon doo yeb, doo dem, doo dëkk. Affaire bi ñëpp la laal, ñun joxuñu ñu dërëm, bëgg a xëy xëy rek pikiir ñu noonu. Nañ ñu jox ko ne 10,000 ñu téye ñu soog ñu pikiir.
Ngay ñàkku?
Dinaa ñàkk.
Lan moo tax ngay ñàkku?
Ah, pour bañ feebar bi dal ma. Feebar bi rek laay bañ mu dal ma, ndax feebar bi comme moom day reye te lim fi jot a yóbbu bëri na. Ah, ñu mucc ci rek ci macc bu dee ñàkk bi moo ñuy muccal, ñu ñàkku rek pour mucca. Te yal na Yàlla muccal nag ñun ñëpp.
Kii day rey nit. Ñàkk man wóolu ma ko tey, wóolu ma ko suba, wóolu ma ko gannaaw suba.
Te yow boo demee dispensaire ñu jox la garab ni la jënd li nga dem pharmacie jënd.
Ma ne dispensaire ak lii bokkuñ.
Kon yow sa médecin sénégalais wóolu woo leen?
Wóolu naa leen, mais vaccin moom laa wóolul mat. Ñàkk yi moom laa wóolu.
Mais ñoom.
Ñax yi, gars yi ñu ngi naan baax na, gars yi ñu ngi naan baaxul. Yàlla rek moo.
Ñan ñoo ko wax, ñan?
Waaw, mais population bi ñoo ko wax rek.
Waaw, mais est-ce que yow doo médecin?
Waaw, si du ma.
Man journaliste laa, sama yoon nekkul ci kii, xaw ma boobu mat piqûre bi baax ak bi baaxul.
Waaw, loolu si am na quoi, mais nag xam nga, en tout cas daal ñoom ñi ci kaw ñi jiite daal, buñ commencé ñax yi ñoom seen biir ñu dinañ am courage pour ñaxu quoi.
Waaw, mais bu ñu jëlee Nivaquine nag wala leneen wala benn fortifiant na dugal ko ci kii piqûre nag, noo koy xamee yow?
Waaw, mais saa yi doo xam dara, mais xanaa nga bàyyi ak sa bopp Yàlla rek. Mais bu ñu demee ba sës moom dañuy ñaxu quoi. Man loolu laa gis quoi, bu ñu demee ba sës dañuy ñaxu.
Jël sa njaboot.
Waaw, sama njaboot aussi tamit, xam nga, ça dépend ci man rek. Man moom bu ma amee kiiw ñaxu, bu ma ñaxoo rek ñoom aussi danañ ñaxu. Waaw, man loolu laa gis quoi. Mais nag nañ jàpp lépp, dañ boole yëpp def ko dénk suñu bopp Yàlla quoi. Jaajëf grand.